Oto Aïssa Fati yi nga xam ne mu ngi ci Zeynab, maa ngi ñëw. Xaar leen ma readal leen lii. Let me read the documents pour ngeen understand. These are documents from the Gambia Supreme Court. In the Supreme Court of the Gambia, in the High Court of the Gambia, civil suit number HC 18023, la ca des ñi xam-xam leen. Between Abdoulaye Cham, plaintiff applicant, and Aïssa Fati, first defendant, respondent, Inspector General of Police, second defendant. Case called on the Thursday, 5th July 2023. Civil case bi Abdoulaye Cham ak Aïssa Fati mu ngi ci before His Lordship Honorable Justice Ibrahima Jaiteh. Kële Alami Jawara. Aïssa Fati ak Inspector General of Police, Alami Jawara la. Moom àtte na. Àtte bi mu àtte, Aïssa munta jot moto, munta jot téléphone. Te ku ma bugg a weddi, na Aïssa jël moto bi dawal ko romba Denton Bridge delluwaat, ñu ne ma Cheikh Ahmed dangaa fen. Fii ba ëllëg, ba Yàlla bi taw deret, suma wax ji dara du ko change. Case Aïssa Fati ak Abdoulaye Cham, case called on the Thursday, 5th July 2023. Case boobu noonu mu ngi ci Justice Ibrahima Jaiteh. Moto yi ak mobile yi, Justice Ibrahima Jaiteh moo ci am doole. Dëgg la, ñu ngi ko park police ci seen place bi, but that never means ne police ñoo ko yore. Police mënatuñoo laal moto yooyu, Justice moo ko amee. Foog case bi jeex, ñu xam moto yi ci Abdoulaye Cham la moo ñibbi wala ci Aïssa Fati. But right now, ku fi jubilee da nga mel ni nga tëdda, nga jaaxaan, nga seben bem tooy, gestu ne sa xarit ñaf seben naa leen. Billaahi, soo gestoo yaay sangu ji bala ngaa jàpp, if not doo mun a julli. Defuloo ko kenn, sa bopp nga ko def. Kon loolu leer na, leer na ne case Abdoulaye Fati ak Abdoulaye Cham ak Aïssa Fati nekkut ci Alami Jawara, but instead mu ngi nekk ci Ibrahima Jaiteh. Loolu leer na. Ok. Lawyers yi nga xam ne ñoo represent foofu noonu Aïssa Fati, Lamin A. Ceesay la, mu ngi Solilo Chambers Barrister and Solicitors, nekk Second Street East Fajara, M Section, Kanifing Municipality, the Gambia. Fa la nekk. Ñi teewal Abdoulaye Cham fii is Keba Sanyang, ESQ. Kon li ma wax, xam nga, xam naa ko, maa ngi ko tiim. Léegi nag, if that is the case, if that is the case, dama bëgg ñu waxtaan as Gambians, waaye comme as nit also. Aïssa jigéen la, xale la, mooy caat ci ay magam, te dafa biir. Baayam imaam la, te ñun ñëpp dañ dee def mistake, 'cause that is life. Ñi support Aïssa Fati yëpp, commencé ko ci ñum bokkal ndey ak baay, ñim bokkal family, xaritam yi, mbokkaam yi, the so-called activist.
Ñiñ fay, ñiñ jox xaalis pour ñu wax ñépp, soo leen boolee, ñi understandul, ñi ignore ñépp, soo leen boolee, kenn ci ñun tëddut ci kaso. Ñépp a ngee doxi seen soxla. Right now, ana Aïssa Fatty? That's the million dollar question. She's in jail. Commencé neen wax. Fi wax ji dooree mooy Abdoulaye Cham nii la mel, naa la mel, lekk na hôtel bi, Barrow ko jox 100 million, fen yu bari ñu teg ko ci kaw Cham. Nearly 2 years or more than 2 years. Suma benn tàkkusaan laa toog, wipe away everything. Nit yi xam lan mooy dëgga. Li laa wan ne xeexaluñ Aïssa te Yàlla tax, they turn their attention in helping Aïssa Fatty to come out of jail. Now the target is Sheikh Ahmed Ceesay, because we were planning to build our internet social media accounts. We were trying to build name for ourselves. We see this as a way to enter politics. He was saying the truth. He is a threat because dafa yàq suñ liggéey. Now the target is Sheikh Ahmed Ceesay. Waaw, ñu ngi laa fexeel loo xam ne di nga dem jail, dinañ la tëj, sa business bi nga jaay, di nga génn America, ñu ngi la dugalal loo xam ne am. Xam nga Yàlla lan la wax ci Alquran? Dafa wax mu ne képp kuy fexeel doomi Aadama, na nga xam ne yow yaa ngee plan, but I am the greatest planner of all. And soo plané ma plan, man suma plan mooy nekk in action. Wallahu xayrul makirina. Su fekkoon ne dëgg rek moo taxoon a jug, su Cheikh Ahmed waxee indi proofs and evidence, wax ji du attaque ko moom. Attacking me doesn't save Aïssa from the jail term she is facing. That is the fact. Léegi let's say yéen li ngeen bëgg ci man yëpp am ngeen ko, seen xol sedd na, maanaam li ngeen a plan ci ron ak li ci kaw, li ma yëg ak li ma yëgut yépp, soo ko dajalee, you are 100% satisfied. Def ngeen li ngeen bëgg ci man. Will that save Aïssa Fatty? Nope, it won't. Everybody should pick his or her battle. We should have objective. We should shoot the target. Li ma doon wax ci starting case bi ba tey moo am. Fii ngeen ñu gëmloo every Friday ne xale bi dafaa ñibbi këram toppatoo sëyam bi. Jigéen la, she deserves second chance in life. Te yéen ñu bari ñi ko doon toppa di farle, ma leen a gis góor gu Aïssa am fexe ngeen tëddoog moom. It's not an accusation, it's fact. Lan moo jotale woon Seexu Dramé ak Aïssa Fatty ba mu jël caabeem bi, Seexu fekk ko Dakar, ñuus ko mbéj ba caabi bi rot, mu jël ko? Ban jigéen a tëddoon ak Seexu ci néeg bi? It's a question. My intention is never, was never, and it will never be pour yàq. But dëgg bi ma ñuus moo saf te mënu leen koo accept. But none of what I say has ever changed. Indi ngeen grammar yu gën a rëy ci vocabulary. Dem ngeen ba degrade seen boppa, di toog ci internet bi mel ni yéen yéen a moom justice ci America, nekk ci biir dëkk bi di planal nit. If that plan goes through, then there is no law in this beautiful land, the land of freedom. Li ma wax dama ko wax ci English to make it easier. Te àdduna yépp ñu ngi seetaan, seede neen ne man bi ma ñëwee lu ma wax rek laa wax. Yéen yéen a pare ñëw personal attack ci man, ma delloo leen. Kan ci yéen moo juddoo America? Da ngeen lijjanti seen visa ñëw toog, lijjanti seen kër ba am ko toog. Kenn ci yéen du born citizen. Su tubaab bi bonoon xol ni yéen, seen passeport bi dafa nekk green bu Gambie, waaye du doon bu blue. Ñàkk sant Yàlla ak ñàkk xam seen bopp nag moo tax ngeen làmbali, ngeen toogaale ba mu dijja, ngeen foog ne Amérique bii seen ndey ko moom wala seen baay. Seen baay yaa nga ñu suul Gambie, seen ndey yaa nga ñu suul Gambie. Yéen ak ñi jógee ko Nicaragua ak man ak Joe Biden, ñëpp a em ci réew mi. I have said it in the past and I will repeat it again.
Do whatever you think you can without benn yërmande or favor. Requestuma ko, laajuma ko, waaye dama bëgg ngeen xam ne li indi case Aïssa Fatty ak Abdoulaye Cham, yéen ñii la. Tey yéen a ngi wax ne Tey yéen a ngi wax ne win neen case, win neen case, nit yëpp jaxasoo. Lu tax mu ne leen a am honesty, wax mu dëgg mu leer ne Aïssa Fatty ba ko police yi jàppee, anam bañ ko jàppee la xeexoon, justice yi Gambie may na ko dëgg. Ñu ngee xeex Barrow de, ñu ngee xeex government bi, waaye dëgg dëgg lii is an advancement to democracy. Lii moom baax na. Gis nga, sooy xeex mbir te xeexuloo ko ci dëgg, soo demee ba foog ne am nga dëgg it, amuloo dëgg. Are we fighting the current Gambian government based on facts, or we are fighting them because we don't love them? Or we are fighting them because we have a candidate? Lan leen bëgga? Man li ma xam, it's either nga nekk politicien, bugg a position bi, lu baax nga noppi, lu bon nga coow, wala nga nekk a good citizen, su président defee lu baax nga ne ko baax na, su defee lu bon nga ne ko lii mistake la, ànduma ci. Which is which? Tey, ending of July, every court dafa case dafa close, dañoo dem vacation for 40 days. Judgment munta am pour Aïssa Fatty, dafa toog another 40 days. Lan la ñoo wax suñ boppa tey? Doomi Imam Sadia Fatty mu sell mu baax mi, yal na Yàlla jéggal ko te yërëm ko, jur na doom ci biir kaso Sénégal. Lan moo tax mu jur ko? Abdoulaye Thiam moo ko bugga te Yàlla tax di ko teral, mu am faram ci ron, tëgga ko diil, lekk xaalisam ba pare, block ko, sànni ko ba pare di ko tuumaal. Lan la ñoo wax? Su fekkoon ne Aïssa Fatty ak yéen, yéen a bokk ndey ak baay, wallahi position bi ngeen am ni du ngeen ko am. Gémmiñ bu waxul dëgg dafa wax fen. It cost you nothing. Te yéen ñii di waxal Aïssa Fatty tey, ëllëg su ngeen déggoo ak moom, yéenay takkaat rajo yi naan ko bañ la jàppee, bañ la nangamee, bañ la nangam nangamee, nangam nangam. Because ci mbiri boobu koy te yéen a àndoon, mbiri Aïssa Fatty ngeen tasaat. Kenn ku ci nekk la ko neex ak ka ko neex rek, yéen a ngi gaaruwaale. Wante ku déglu seen xeex bi dafa xam ne kenn ku ci nekk mu ngi wanewaale personnalité am, egoom, dayoom, maa toll nii, maa mel nii. Yéen seen bopp yéen a ngi xeex sa, waaye buggantewu leen. Te su fekkee ne xeex bi pour Aïssa Fatty la, àdduna lu métti métti yépp ci taabul la moo mujjee. Te dama bëgg ngeen xam ne Abdoulaye Thiam musta tooñ Aïssa Fatty, te moo ko gën a dëkk Sénégal, moo ko mag, moo ko ëpp xaalis, moo am dëgg. Lu bari xam naa ko ci case bi. Ci li ngeen nekkee Dakar, ñi ngeen a gis, li ngeen a diil, li fa am yépp xam naa ko. Billaahi wal kitaabi, xam naa ko. Ba ci kilifa yi tëddoo ñenn ñi ngir lenn li. I know everything. But man suma wax du dem ci yéen a def lii, yéen a nangam nangam, déedéet. Suma wax mu ngi ci what is the way forward for Aïssa to be free. This is what I have been saying since day one. Ask yourself this question. After all the personal attacks, does that free Aïssa? No, it doesn't. Te léegi sax da ngeen ko fàtte, tegee ko boor. Yéen a ngee doxi seen soxla, yéen a ngee tëddoo wanteeg seen jëkkër yi. Jëkkër yi Aïssa nga Dakar, am stress, mel ni ku depress, di dem ci baar yi di naan, di màndi. Te moom mu ngi personal issue, moom juddoo France, ñemeetut a dem, xam na lu ko xaar. Many things daanu ci kaw famille bi. Ngeen doon ay mag, waroon a taxawee taxawaayu lislaam. Su ngeen munta taxaw taxawaayu lislaam, parce que lislaam leerut seen boppa yi, you are not fully convinced as Muslim, ngeen taxaw as Gambian by culture. Suñ culture lan leen xam mooy waxtaanee problème.
Nit rey na nit, mag ñi dajaloo jiital géwél yi, ñu dem fekk ko ci ron lal bi, géwél bi taxaw taggal ko ay maamam ne sa maam musta daw, mu génn ci ron lal bi taxaw ne maa ngi nii, maa ko rey, dem leen rey ma. Ñu jiital ko ba ci reyekaay ba rendi ko. Lii la suñ culture di jëriñ. Nit def nañu taxaw, ñu ne ko sa ndey musta fen ci kër gi te fii la juddoo, waxal dëgg, mu wax dëgg, daanu xëm dee. Yande Koddu Seen tiim na as gor di ko wëy ca somb, muy jug di bind ka bind, mu koy wëy bam sedd guy dee. Ku koy gor. Gis nga ni ngeen doon dajaloo di empower seen life yi di wax, su ngeen dajaloo woon write a letter to the family, mu jaral leen ngeen save benn life yi Aïssa, because she is a woman, her life matters. Ngeen jël loolu noonu waxtaan ak Abdoulaye Cham, dëgg dina feeñ, because di ngeen xam ne or yi des na, am na ci kum nekk. Ñu ne comme sëyu leen, delloo leen or yi jàmbur kat. Moto yi ñu laaj Aïssa, yow de yaa ko clear sa tur, yaa ko register, waaye foo ko jëlee ba mun koo clear? Because dofu leen, nit ngeen. Seen ratatati gi ngeen nekkee ak seen wax ju bari ju yàgg ji. You should ask critical questions to know the answer and dox ci dëgg bi. Very simple. It costs nothing. Aïssa, yaa register lii, yaa ko clear, waaye nag fan la jógee ba ñëw? Mu ne la dëkk sàngam. Yaa ko jënd? Waaw. Naka nga ko jëndee? Cash wala bank transfer? Ana banque bi? Statement yi banque bi anamu? Du tontu. Dafa ne Abdoulaye Cham. Ñu ne ko ah, Cham mag nga de, te kii xale la. Ñun nag ñooy jigéeni Gambie gi nga xam ne feminist energy bi. Xamul tam mënuma serious once, te maa ngi wax lu am solo. Forgive me, baala leen. Ñun ñooy jigéeni Gambie yi nga xam ne, bismillah. Ñun ñooy jigéeni Gambie yi nga xam ne feminist energy bi daf ñu dugga. Jàmm la ñoo dox, because bugguñ ko toroxal jigéen, bugguñ jigéen sonna. But as far as we are defending women, bugguñ jigéen bu toroxal góor, because women life matters. I believe that and I'm in support of that, but men life matters too. Man jigéen laa bëgg, jigéen laay supporter, jigéen laa fi nekkal, waaye dundi góor ñi dafa am solo. Te ku mel ni Abdoulaye Cham nag, tarkal la, tarkal la, nga am ko, yàq ko, yàqal nga yeneen Fatoumata ak Roxeek Ummi ak Aïcha. Abdoulaye Cham ndax dina nobati? Bu nobatee ndax dina wóolooti? Ndax dina mën a, who knows? Yàlla rek a xam. Su ko defee Abdoulaye Cham ne maa ko jënd, ana proof? Mu ne lii laa ko jëndee. Waa léegi lan moo tax nag nga jël moto bi yónnee ko Aïssa te moomut ko? Gis nga nit soo ko laaj suy fen nga xam ko. Ngeen dox dox ci jàmm, négocier. Aïcha, waxal dëgg, ana or yi? Am na or yoo am na Aïcha xaritam yu may or, am na ñum jaay. Man xam naa ci koo xam ne jaay neen ko keroog bi ñu ko wax mu naan noo bàyyi leen lii, kii wérul, mun naa dem live tudd ma, ma ne ko ci àddina du musa am. Su ko defee or yi nga xam ne des na, am na ku ko denc, xam ngeen ko bu baax. Te wax naa leen fii, I told you bank statement yoo xam ne jamono, déglu leen bu baax, wan naa leen fi bureau de change bu Aïssa Faty sign jël xaalis, same amount, 2 days later leen ko dugal ci bank account. Musut faa move ba problème bi dem court si leen ko génneewaat. Distance boobu xaalis bi toog fa ak bi court demee mu génn, fu xaalis bi dem mu ngi ci nit den ko denca. Am na ci loo xam ne Aïssa dafa am partnership, dafa bokkaa kenn bureau de change, fa la nekk, fa leen dee jëlee xaalis bi ñu ko dee dimbalee Dakar. Su ko defee ñu waxtaan fay yëpp. Caam Gambien la, Aïssa Gambien la, Caam góor la, kilifa la, Aïssa jigéen la, yaay la. She deserve love and to be respected as any other woman all around the world. Su fekkee ne nag den bañ loolu, kon Aïssa égyptien la, Caam sénégalais la.
The beautiful, the smiling coast of Africa moo leen dajale, ñu waxtaan mu jeex. This is what I want you all to understand. Léegi nag, yéen defeewu leen noonu. Xam nga nu ngeen defee? Taal seen live yi. Waa moom sax dafa saaca suñ 100 million, dañ ko jox mu tabax hotel. Kii ñëwaat toog. Ay, Ajaratu Elewle, may ma. Man yaa ma daxaar, li ma wax mooy, who is Cham? Benn Sénégalais la rek. Gambien yi dañ war a taxawal seen doom. Man la Ajaratu Limon, may ma tuuti. Ajaratu Forox la daxaar, li nga wax dëgg la. Waaye Cham sugar daddy la. Is that the way to solve the matter? No, du noonu. Di ko saaga, di ko xas. Ba am ñoo xam ne den dem to an extent ne man ku sant Caam nawlowuma la. Allahu akbar. Kii juddoo kër maam Sader Caam ca Banjul, ñu ne ko sénégalais nga. Mbokki Caam yi toog rek di ko muñ 2 at noppi. Ba sëriñi naan tey ñëw pesal mbaxana bi ca right, di génnee document yi di liir, dëkk bi mel ni luy xar. Neexuma bañ nag, waaye neexuma bëgg de, dama sonn la, I'm like a pain in the ass. Hey, suma life fi keroog boobu, ñii ñu ngi mel ni ñu war a dee. Ñii naan jànka dëng bi, doomaraam bi, imbécile bi, dafa mën a duul, dafa mën a duul. Waaye duulkat bi duul na duul yoo xam ne mënu leen ko nëbba. Duul yu forox. So nga gis ne li ma wax man, my point from day one till now has never changed. Ñu jàpp Caam di saaga, di xas. Emuñ ci di képp ku wax ne na Aïssa Faye wala ne négocier, ñu dugga sa account saaga sa ndey. Def neen ko ba taf Ifi Ñaasi di ko saaga ba tuumaal jëkkëram ne daf ko dee dóor. Père su laalee Ifi, su ko Ifi bimee, no du ko bim. Ko def nii rek mu xom. Ifi, du ko ñëw dóor. Ba pare père du koy dóor jigéen. Père du dóor. Moom kay suñ duulaloon Ifi ne moo dóor père, man mii sax di sëriñam sax dinaa ne, ah, nuru na ko. Ifi moomu mel ni ku Ifi mel ni digest yi Ifi comme fufu. Ndeysaan. Jeeg ba ca Florida di jaay protocole. Xam nga li ma xalaat mooy they should negotiate because rek gaay taf ko dañoo laay fal justice loo, justice loo. No mbiri Aïssa Thiam, Aïssa Faty, Abdoulaye Thiam nag métti na nag. Nit ñi sonna neen ci. Te ñun ceesuñ, ceesuñ ñu. Ñun ceesuñ, ceesuñ ñu. Lekkuñ ci dara, dugguñ ci pileen, waaye ñoo ci gën a sonn. Ñiñ taf di toroxal di saaga yëpp kenn lekku ci. Boots ñu génnee ndeyam, call ko live, call yaay Boots live ci internet ngir mbiri Aïssa Faty ak Abdoulaye Thiam. Billaahi wallaahi tallaahi. Oh. Ñaata famille ñoo yàqu? Ñaata nit a bàyyi wante? Toog ci internet bi ne Boubs jaaykati drogue la, lu ne ñu yàq ko. Waaye tey yow gëm nga ne Aïssa Faty moo nekk ci dëgg, moom ngay support, ñun ñu respectal la loolu. Waaye ku ne Abdoulaye Fat Thiam baax na, nga ne ko sa datande. Cheikh Ahmed Cissé nga ne ko ñun ci dëkk bi leen dëkk, am neen kayit, dinañ la fexeel neen la deport. Mbata seen bàyyi moom immigration. Man de lam bi ma takkan okkat bi lu munut ci moom, yéen munu leen ko ci man. Tus nag laa wax. I have been repeating this statement, dama ci sonn, tey laa ci gëj a wax sax. Te koo ci laaj lan la la Cheikh Ahmed Cissé def, mënu la ko wax. Lu mooy ne ñun ñoo doon takka suñ live ne Abdoulaye Thiam dafa sàcc 100 million, mu ne du dëgg. Lu mooy ne dafa teg audio, teg ay proofs and evidence. Lii rek leen bañee Cheikh Ahmed Cissé. Waaw, maa tey gën leen maa bañ.
Gën leen maa bañ, loolu du problème. But I want all of you to understand ne yoon bi ngeen jaar is the wrong route to help Aïssa Fatty. Su fekkee ne dimbale Aïssa Fatty rek moo leen tax a jóg, su fekkee ne rek dimbale Aïssa Fatty moo leen tax a jóg, wallahi tallaahi, ni ngeen a defee ni ba tey amul bunt. Yaakaar ya ngeen doon am ba di ñu gëmloo every Friday ne Aïssa Fatty dafa génn, yaakaar yooyu sa tas na, amatul. Yéen fu mu nekk nii, yéen acte féministe yooyu, xamatu leen dara ci mbir mi, because court date amut, appeal bi dugga pour àttewaat ko sax amut, xamu leen ci dara, dara ngeen ci xamut. Xoolal tey ku mel ni one of the brightest student ever bu Gambia musa produce when it comes to law in the history of that beautiful country, Melvin, xaaral ma wax turam nu mu ko dee waxee, Melvin Robertson Roberts, nga xam ne doom la bu Gambia war a ndamoo, Christian community di ko ndamoo. Melvin waxut ne Abdoulaye Cham la support, waxut ne Aïssa Fatty la support. Melvin li mu wax rek mooy li ma xam man ci suma xam-xam ak ñi ma kool Sénégal, lii mooy am. Ñu génnee doomam ci ñu wax ne dañoo xeex àqi jigéen, an innocent child who has nothing to do with it, post ko, teg ko, di ko saaga, di ko xas, génnee yaayam ci bàmmeelam, di ko saaga, di ko xas, ci koo xam ne bi ngeen ko songee di ko tuddee ba tuddee ko serial rapist, Yàlla daf ko setal ba mu ubbi bëtam xool ca kaw. You never care about the sleepless night he go through. Seen yoon nekkut ci. Xam nga lu tax? Melvin Aku la, amul bàjjen ci réew mi, amul nijaay. Waaye xam ngeen ne bu doon doomi soose, li ngeen ko teg du ngeen ko ko teg, parce que Badiya Kafo bi dina jug. Su doon doomi olof, du ngeen ko ko def. Moo tax tribalism du jug Gambie ba àdduna tukki. Yéen xam ngeen rapiste yi, ñu ngi leen a daaj ci kaw taabul yi, di leen daaj ci kama yi, ci biir toilette yi, office yi, ma xam yépp, te du ngeen ŋaang, because olof leen ak ay soose ki pël, kenn du wax. Waaye Melvin mi nekk aku nekk minority, ngeen di ko attaque. This is the hard fact, maa ko wax, juumuma de. I can repeat it again and again and again, te nii laa ko waxee. Xam ngeen ne su fekkoon ne ku bokk ci waa gaay yi Imam Fatty yi la, du demee nii. Waaye Christian la. These two moo tax ngeen koo jaay doole ci own dëkkam. Cases yi gën a garaaw Melvin daf day am Gambie, ngeen xam ko, teg ci seen tànk. Da ngeen ko dee xam, teg ci seen tànk. Waaye Melvin, lan mooy yooni doomam ci papaam jànga law, di analyse law? Lu ci yooni doomi Melvin? Yéen ñëpp ngeen ne da ngeen a xeex àq ak yelleefu jigéen ba moo tax ngeen mere Cheikh Ahmed, but you can accept that because Melvin la, Christian la, aku la, du problème, bariwut mbokk. Waaye every conscient Gambian bu dëgg rek ñor are with Melvin, and we will be with him till our last breath. Fekk mu ngeen nekk ci dëgg, ñu ngi ànd ak Melvin. Jaar ngeen ko fu nekk pour toroxal ko, Yàlla taxawal ko rek. Yàlla bindul ku dul dee, waaye bind na ku dul torox. Ba léegi amuleen ndam ci Melvin.